أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين بصيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Xam ngeen ne jamono yu weesu yépp ñu ngi doon ànd ci gazwatu Xaybar. Bi iznillahi tabaraka wa taala, tey danañ jël al ibar wal izaat al mustafaada min gazwati Xaybar. Nañ jël ay leçon ak ay waar ak ay kéemtaan yu ñu war a tiire, yu ñu war a jële ci xare bii di xare Xaybar. Ci lislaam, xew-xew bu ne su amee ba jeex, kii di ab jullit, góor la walla jigéen, war na cee def ay njàngat, war na koo settantal, xool lim ci war a jëlee ci ay njëriñ, xool ay pakk-pakk ak ay tolof-tolof ak ay manqué yi nga xam ne moo ci dal jullit yi pour mu mën ko moytandiku. Mbokki jullit yi, bokk na ci li ñuy jëlee ci xeexu Xaybar mooy ataxalli bi sabr, sifatun min sifatil muslim, taqoo muñ. Ab jullit war na def muñ caqam, di ko taqoo fu mu nekk, di ko takk, ndax kat moom muñ benn melokaan la ci melokaanu ab jullit. Lu mu metti metti metti, loo am ay jafe-jafe-jafe, lu metti di lu mu tar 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 tar, coono yi lu mu bari, war ngaa yëg ne yow ab jullit nga, war ngaa yëg ne danga war a muñ. Xam ngeen ne Xaybar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi, muñ moo tax ñu am victoire. Muñ, suñu muñul woon duñu am ndam. Moo tax borom bi di ñu gestuloo ci Qur'an, di ñuy wax ne fasbir wa ma sabruka illa billah, muñal waaye dara bu mu tax nga muñ lu dul Yàlla. Képp kuy muñ, lan moo la war a animé ci li ngay muñ? Mooy Yàlla. Bu sëy bi tax, bu doom yi tax, bu yàgg gi tax, bu mbokk gi tax, bu kenn tax, muñal ngir Yàlla. Léeg-léeg nga dégg ku ne yàgg naa ci kër gi kon damay muñ, yàgg naa ci barab bi damay muñ, yàgg naa ci dëkk bi damay muñ, feebar bi yàgg na naa muñ, mbir bi moom xam naa duma ci am dara waaye naa muñ. Déedéet, muñal ngir Yàlla. Ndax muñ jaamu Yàlla la, mooy xabsu nafs ala ma takrah, mooy jàpp bakkan bi poñe ko, defloo ko lim bëggul, loolu mooy muñ. Kon li ñuy njëkk a jàng ci xeexu Xaybar mooy yonent bi ak ñim àndal di ay jullit, li tax ñu gañe mooy muñ. Kon jullit fu mu nekk na muñ. Lu mu metti metti rek, yëgal ne ndimbal Yàlla mu ngi ñëw, yërmande Yàllaa ngi ñëw bi iznillahi tabaraka wa taala. Soo muñee rek génn ci ni yonent yi muñee woon, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, muñal ni yonent yi la fi jiitu woon muñee. Loolu la Yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñaareel bi mooy almuslimuun daiman du'aatun muballighuuna li risalati al-islam silman qabla lujuu ila al harb. Bokk na ci li ñuy jàng ci xeexu Xaybar mooy jullit yi fu ñu mën a nekk ci kaw suuf ay wootekat lañu yu Yàlla yónni ñuy jottali message u lislaam. Li tàmbali nañ ko bi jàmm di am balaa xeex di am. Jullit ñi nekk Màkka di woote, ñu leen di bunduxataal, di leen dóor. Jullit ñi génn dem Éthiopie, bàyyi wuñu leen, ñu topp leen. Jullit ñi dem génn Médine, ñu topp leen. Kon jullit ne yëg ne moom wootekat la fu mu mën a nekk ci kaw suuf, góor la walla jigéen la, xam na walla xamul, am na walla amul, ne yëg ne moom daiman du'aatun muballighuun li risalatil islam, ay wootekat lañ yuy wooteel lislaam. Tey bi jullit ñi gàttañloo ci wooteel Yàlla, ci la diine ji lompoñ, ci la diine ji deltu ginnaaw, ci la jullit ñi suufe. Ndax kenn ku nekk ci ñun suñ la nee lan mooy sa liggéey ci lislaam, nga ni man lislaam day woote la boo xam ne dama ko bàyyeeg boroom sikkim yeeg boroom tubéy yu gàtt yi, man sama yoon nekku ci ñooñ, ñoo moom lislaam, ñooñu nañu woote. Man jànguma, comme jànguma waruma wax, te lislaam moom ñépp ci bokk. Balligu anni walaw aaya, jottali leen ma donte benn aaya ngeen mën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe na ndigal, aaya boobu yow mi ko mën nanga ko jottali ki ko mënul. Moo tax bokk na ci li ñuy jëlee ci xeex bi mooy jullit ñi war nañoo xam ne fu nu mën a nekk ci kaw suuf dañoo war a jottali message u lislaam ci jàmm ak ci xare yépp. Dañu jàmm ak ci xare yépp dañoo war a jottali message bi. Loolu bokk na ci li ñuy jëlee ci xaswatu Xaybar, ndax jullit ñi ba ñu dugg Xaybar wax lañ njëkke balaa xeex bi di am. Bi yëf yi demee nag ba dëgër, ñu xam ne xeex a ci des, ci lañ doog a xeex ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari ci ay barab. Jullit ñi bis bu nekk wax lañuy jiital ba wax ji të, xare doog a am. Ñetteel mooy athiqa billahi taala xata fi lmawqifi lxaraj, fi lmawaqif alxaraj, fa inna athiqata billahi hiya masdarul maanawiyat ladal silmi, ladal Muslim. War nañ am confiance ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, lu ñu am doole, lu mbooloo mi bari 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 bari, lu alal ji bari bari bari, lu arme bi bari bari bari, dañoo war a am kóolute, confiance ci sunu boroom, ne moom sunu boroom mooy tax ñu am ndam ci jamonoy tartar. Lu mu metti metti metti, mooy julli ñi nañu am confiance ne Yàlla moom li mu wax rek mooy dëgg, ndam li moo koy yor. Wal aqibatu lil muttaqin, inna la nansuru rusuluna. Yàlla nee na man danaa dimbali samay ndaw, samay yonent. Kon jullit na am kóolute ci Yàlla, pas-pasam na dëgër, mu wóolu borom bi, donte ne ci jamono ju metti la nekk. Ndax kat am confiance ci Yàlla moom mooy source bi nga xam ne mooy tax jullit ngëmam wér. Ndax kooku diineem sell na, ndax diineem wér na? Tontu bi mooy déedéet. Su fekkee ne ki nga bokkal di dund rek da nga am ci moom confiance, massama ak sunu borom subhanahu wa taala. Kon athiqa mooy kóolute, nga am confiance billahi taala, ci sunu borom tabaraka wa taala, borom màgg gi, ñu wóolu ko, rawatina nag fi mawaqifil xaraja, rawatina ci jamonoy xat-xat, ci jamonoy tar-tar, lu mu metti metti metti, wóolul sa borom, delloo ko mbir yi, Wàkkirlool ci moom, ndax kat fa inna thiqata billahi hiya al masdar al maanawiyat lada al muslim. Mbokk yi, am kóolute ci Yàlla mooy balluwaay bi nga xam ne mbir yépp di mbiru jullit ci Yàlla lay delluwaat. Mooy cëslaay, mooy kiiraay di jullit ji di wéeru, di ko làmboo, di am ndam ci jamono ju nekk. Loolu dinañ ko jëlee ci xaswatu Xaybar. Jullit ñi nekkul na seen doole lañ wóolu woon, nekkul na seen mbooloo lañ wóolu woon, nekkul woon seen arme lañ wóolu, nekkul woon ne li nu ànd ak yonent bi lañu wóolu, waaye dañoo am kóolute ci seen borom. Moom lañu gëm, moo tax ñu génn, ñu am kóolute ne moom seen borom dina leen dimbali, dinañ am ndam. Ñeenteel ci li ñuy jële ci gazwatu Xaybar, min al adilla ala sidqi nubuwati rasul sallallahu alayhi wa sallam, ixbaar al azamu lahu bi annahu masmum. Bokk na ci tegtal ak njëriñ yi ñuy jëlee ci keroog gazwatu Xaybar, bokk na ci liñ ciy jëlee mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk gi mu nekk yonent, dëggal bi nga xam ne yaxu yàpp bu am poson dëggal na ne yonent bi yonent la, Yàllaa ko yónni. Ndaw si posone woon yonent bi dagg na booju xar, lakk ba mu ñor, diw ci poson ba mu fees, mu indil yonent bi. Yonent ba mu tàllalee loxoom ne day lekk ci yàpp bi, booju xar mi dafa yuuxu ne ko: "Yow yonent, bu lekk ci man ndax dañ ma posone." Loolu, mbokk yi, lu rëy la, loo xamante ne ñépp xam nañ ko, képp ku jàng siira xam nga loolu. Loolu nag lu ci jullit yi di jële mooy dëgg, dëgg, dëgg ci yonent la, Yàllaa ko yónni. Moo tax ba mu bëggee lekk ci yàpp bu am poson bi, yàpp bee yuuxu ne ko: "Yaa rasulallah, ee yow yonent, laa taakul minni, bu lekk ci man, li annani masmuma, bu lekk ci man de, ndax man mii de dañ ma posone, dañoo def ci man poson." Yonent alayhi salaatu wasalaam ba mu woowee ndaw si togg yàpp bi, ne ko: "Lu tax nga def poson ci yàpp bi?" Mu ne ko: "Damaa xam ne boo dee ab yonent nga, doo ci lekk, bu fekkee ne doob yonent nga lekk ko dee, nit ñi noppalu." Kon bokk na ci li ñuy jëlee ci xaswatu Xaybar mooy dëggu gi nga xam ne nekku yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent, loolu lu dëggu la, ndax ab yaxu yàpp moo seedeel yonent bi ne ko: "Bul lekk ci man ndax man dañ ma posone." Juróomeel ci li ñuy jëlee ci xaswatu Xaybar mooy al yahud qawmun gadra. Yahud ay warkat lañ, ay nit lañ ñoo xam ne warkat lañ guddeeg bëccëg. Ci seen sang la nekk, ci seen deret. Ay warkat lañ yu mag a mag. Loolu mooy seen xàmmekaay. Wa haadihi hiya siimatuhum, mooy seen màndarga abra taarix. Loolu nag daanaka ci dund gi yépp la, ci histoire lépp, seen dund bi leen Yàlla bindee ba fii nu toog di wax ak yéen, yahud yi loolu mooy seen màndarga, ay workat lañ. Luñ la wax du dëgg, lu ñu siñenteeg yéen du dëgg, danañ leen war bu ngeen demee ba ci biir. Loolu mooy seen xàmmekaay, loolu mooy seen màndarga, loolu mooy daw ci seen deret. Su fekkee lii am na nag, kon fa yajibu, dana war, alal muslimu, ci jullit, an laa yamana, mu bañ a wóolu, janaabahum, seen wet, abadan, ba faw. Jullit bu mu wóolu benn waxu ab yahud, bu mu am kóolute ci seeni mbir, bu mu leen jox confiance, ndax Yàlla moo la xamal ne, yonent bi moo la jàngal ne, leeralal la ne yahud yi ay workat lañ. Loolu nag yonent bi wax na leen ci mboolem seen dund gi yépp la, ba leen Yàlla bindee, yonent yam leen boole loon ba fii nu toog, histoire xamal nañ ne yahud baaxul, yahud workat la, du nit. Kon loolu bokk na ci liñ ciy jàng. Kon dina war ci jullit yi Ñu bañ leen jox kóolute ba faw. Wa yakunu xisran min xubusihim. Kon dana war a moytandiku ci seenug sobe, ci seenug mbon, ci seenug alkande, seenug salte, ñoom yahud yi. Loolu, mbokk yi, bokk na ci li ñuy jëlee ci gazwatu Xaybar. Beneen bi ci tegu di tomb bu mujj: yajibu alluju ila Allahi taala fi jamii al umur. Bokk na ci li ñuy jëlee ci gazwatu Xaybar mooy ab jullit nay dellu ci Yàlla, nay làqatu ci Yàlla ci mbiram yépp. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, wa ala Allahi falyatawakkalu in kuntum muminin. Kuy wéeru, wéerul ci Yàlla. Ku wéeru fu ne keng, ku la bu max nga taxaw. Ku wéeruwul ci Yàlla, ku la bu max nga daanu. Kon ab jullit na wi delluwaat ci Yàlla, dellu ci borom bi ci mboolem mbiram. Wa alal muslim an yad'u Allaha bin nasri baada al axzi bil asbaab. Ab jullit nay ñaan Yàlla ci mboolem daje gu mu daje yéeféer, Yàlla may ko ndam, waaye ginnaaw ba mu defee sabab yi. Ñu jàng dañoo war a jàng ba pare ñaan Yàlla xam-xam, waaye doo def ci kaw lal di ñaan Yàlla may ma xam-xam. Waaw, kuy wut xaalis da ngay dem liggéey ba pare ñaan Yàlla xaalis. Kuy jàng dawal oto, da ngay dugg ci oto bi, ñu lay won nu ñuy dawalee, nga jàng, nga ñaan Yàlla mokkal. Waaye tëdd sa kaw lal naan Yàlla naa mokkal dawal oto, tëdd sa kaw lal naan Yàlla ma Yàlla may xaalis. Ñun jullit ñi tey, li tax duñu am ndam ci xare yi ñuy xare yéeféer yi mooy dañoo utul ngànnaay yi. Waaw, dañuy dem ut suñu benn jaasi, ñi ay kalashnikov lañu yor, ba pare nga def sa ñaari raaka, yor sa jaasi naan da ngay xeexi ji. Xam nga ne boo demee dañ lay rey. Kon dañoo war a ut sabab yi. Sabab yi mooy ñi jàng dañoo war a jàng, ñi liggéey liggéey. Lépp lu nu war a def luy may lislaam ndam, ñu def ko ba pare nag ñaan Yàlla ne Yàlla may nu ndam. Kon mbokki jullit yi, juróom benn tomb yi mooy tomb yu ñuy jëlee ci xeexu Xaybar. Fu nu toll war nañ takkoog muñ, fu nu toll war nañ woote lislaam, fu nu toll war na moom kóolute ci sunu boroom, fu nu toll war nañ xam ne yonent bi dëgg la, Yàlla ko yónni. Fu nu nekk war na noo xam ne yahudi ay workat lañ. Fu nu nekk war na nuy dellu ci borom bi tabaraka wa taala, jël ay asbaab, sabab yi nga xam ne moom la nu Yàlla wax ñu jël ko. Kon juróom benn tomb yi mooy yu ñu war a jëlee, mu nekk ay waar, nekk ay leçon yu ñu war a jëlee ci gazwatu Xaybar. Ñoo ngi ñaan buur Yàlla tabaraka wa taala mu def ñu def ci ñun dégg ak topp, jéggal ñu njuumte yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.